Voilà, salaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info TV. Gis ngeen ni boobu ba tey ñu ngi leen di toppal li nga xamante ni moom mooy xew-xew yi nga xamante ni moom moo xew fii ci Sénégal. Présentement nag ñu ngi fii nga xamante ni moom mooy ci Parcelle 22, dëgmal fële nga xamante ne moom mooy case ba. Gis ngeen jàkk tey nga xamante ne nemmeeku nañu ko fi. Gis ngeen car bi, gis ngeen car bi nga xamante ne xale yi taal nañ ko. Ah, gis ngeen tali bi nga xamante ne noonu la ñu ko def. Mu nekk ay affaire yu garaaw, mu nekk ay image yu ñaaw yoo xamante ni foo ko natt rek weesu na ko. Ndax gis ngeen ni booba tey ñu ngi leen di toppal xibaar bi nga xamante ni d'après verdict bi mu wàccee diggante Adji Sarr ak ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko. Gis ngeen ni jeunes yi dañoo wàcc ci tali bi di saccager, di yàq, di toj, di def loo xamante ni kenn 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 kenn.
Mais nañu bàyyi ay bien personnel, bien privé yi nga xam ne ñoo ngi koy yàq. Man loolu laay déplorer. Mu doon loo xam ne lu métti la nag ci xol, parce que déjà boo gisee yenn actes yi nga xam ne acte de vandalisme laay wax, parce que c'est des actes yoo xam ne c'est vraiment sauvage nit di ko def. Nañ waxante dëgg, il faut bien peser les mots. Ay actes de vandalisme sauvage yoo xam ne nit yéen koy def, te c'est pas bien nit di ko doxalee nii. Am na neen nooy doxalee. Manifester, c'est bien beau, comme ni ma ko waxee, sànni xeer wala baare yoon, loolu yëpp on est d'accord, mais nañuy bàyyi seen droit le plus absolu, voilà.
Mais tamit ci kaw yàq boobu, da ngay xool li ngay yàq, parce que même bien public yi sax waruñu ko yàq pour man.
Voilà.
Parce que tey jii bu nga génn bu mun nga taal pneu, mais bul toj, parce que comme le cas de BRT bi nii, niñ ko ni ngeen ko gisee, suñu xaalis la.
Suñu xaalis la.
C'est l'argent du contribuable wala ay dettes yoo xam ne état bi dañ ko dem defi pour ñëw fay ko. Léegi tey jii buñ ko yàqee, dañuy yóbbuwaat ci yeneen dette pour ñu ñëw yeggaliwaat liñ jot a yàq.
Yokku taxe beeg.
Léegi nag boobaa ñun ñooy fay, wala suñu papa yi wala suñu yaay yi di fay impôt, parce que taxe yi day yokku.
Day yokku.
Xëy na peut-être duñ ko sentir, mais gisal dërëmu suukar, 100 suukar bu nekk ñu jëlal la ci dërëm yoo xam ne da nga ciy fay taxe. C'est Doo ko yëg, mais dafa metti.
C'est vraiment dommage.
Xaalis sa xaalis la mooy dem. Nga ñëw ci courant bi, ñu jël ñu dagg taxe yi foofu, ci lépp, ci transport bi, ci essence bi, ci yaa koy fayaat.
Yaa koy fayaat.
Yaa koy toj, mais yaa koy fayaat.
Waaw, non, kii bi la. Du Manifestation bi, mais kii mbalit bi.
Taal. Mbalit mi ñu fi taaloon.
Mbalit bi fa nekkoon.
Mais aussi ñu préciser que ni gis nga dëgg moom, ku ko dégg rek na nangu ni dëgg la. Gis nga li nga xamante ni moom la ñuy wax, c'est parce que moom la ñu gis. On n'est pas là pour le mouvance ni pour l'opposition, mais dafa fekk ay fait la yoo xamante ne dañ ko fa fekk te dafa nekk loo xamante ne lu réel la.
Lu réel la.
Yokkuñu si, wàññiwuñu si. Li nga xamante ne moom la ñu gis, moom la ñu wax. Xam nga lii tax ma koy leeral, parce que genre am na nu ñuy waxee, ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan dañuy yaakaar ni yow on est pour ñi nga xamante ne ñooy mouvance bi, et tel n'est pas le cas. Ñun on n'est pas là pour Macky Sall, ni pour Ousmane Sonko, ni pour Adji Sarr, mais dañuy ñëw relater fait yi nga xamante ne moom lañ fi fekk. Kon li nga xamante ne moom la ñu gis, moom la ñuy mën a wax. Tey jii bu fekkoon dañoo nekk fenn foo xamante ni président Macky Sall dafaa nekk, mu def loo xamante ni dañ koy relater ni mu ko defee ak ni mu ko jëfee, noonu lañ koy waxee. Kon amul leen loo xamante ni dañ ko fii làkk-làkkal. Li nga xam dañ koy gis te wax ko, du dëgg, du yoon, nañu ko wax te ñëpp waaw kuñ ci mere waaw. Mais daal li nga xamante ne moom la ñu gis, moom la ñuy wax. Encore une fois, dañ fay nekkal pour Sénégalais yi, encore une fois dañ fay nekkal pour population, mais li nga xam moom la ñu gis rek, loolu la ñuy wax. Mais xool leen lii, xool leen, xool leen, xool leen, xool leen Sonatel bi, xool leen Sonatel bi. Xam nga Sonatel bi bo ni nga ko daan gisee une semaine avant ou bien 2 semaines avant, xam nga par rapport ak tey, lii jéggi na dayoo, lii jéggi na dayoo. Lii tey doo xam sax yow noo ko mën a qualifier. Yow tey doo xam boo ko doon à peu près li nga xamante ni yàq nañ ko fi, doo ko xayma. Boo ko doon xayma, loo wax rek am nga loo bàyyi. Mu nekk kon lu ñaaw loo xamante ni kenn mënu ko rafetlu quoi, très sincèrement. Jeunes yi nga xamante ñoom ñooy manifester wu, waaw, ils ont le droit, nañu manifester wu, mais dans les règles de l'art. Waaw, am na loo xamante ni may nañ leen ko, te am na loo xam seen droit la, nañ ko def. Mais nañu manifester wu ci yar, nañu manifester wu ci dal, nañu manifester wu ci ni nga xamante noonu la ko yoon tëralee. Après la vie continue. Mais gis nga li nga xamante ni tey nemmeeku nañ, xoolal station yi. Ñaanu ma ko Yàlla, mais gis nga tey ñi nga xamante ñoom ñoom station yi, ñi nga xam ñoom moom Auchan yi, ñoom ñëpp bu ñu manqué woon tey jël seen i alal wala boog seen biens yi nga xamante ni yëpp mu ngi fii ci Sénégal, ne dañuy dëgmal beneen réew, wallaay dinañ ko yëg, billaay dinañ ko yëg. Kon xam nga nañu woowaat suñu mbokku jeunes yi nga xam ñun ñëpp ay jeunes lañu. Ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy dund, ñun ñëpp ñoo bokk li nga xamante ñu ngi koy subir fii ci Sénégal. Mais dara jaru fi dara, dara jaru fi lii bokk. Lii nga xamante ne moom lañ koy gis, pour man dara jaru ko fi. Donc nañu conscient waat, nañu dalaat, nañu def li nga xam ne loolu la ñu yoon may.
Ñu ñaanaat tamit, amaat tamit président de la République, monsieur Macky Sall, na am savoir comme ni ñuy wax esprit de dépassement. Na Jéem a xool nan lay dimbalee population bi, parce que population bi tamit dafa soxla ndimbal.
Surtout. Surtout, surtout, surtout.
Lenn am na, ñoom am nañ benn leader bu tudd Ousmane Sonko. Ñoom injustice bi nga xam ne teg nañ ko, jàpp nañ ne injustice la, neexu ko, neexu leen. Nañ ko ko teggil. Nañ ko ko teggil. Jàmm mun a am ci réew mi, parce que jàmm ji nga xam ne moo war a am ci réew mi dépendre na ci président Macky Sall aussi.
Dëgg la.
Loolu tamit am na solo.
Muy lu am solo.
Xam nga, comme ni nga ko waxee. Mu loolu mooy dëgg. Keneen ku wax li nga xamante ni, xool leen tey fi nga xamante moom station Shell bi. Xoolal tey niñ ko def. Tey lii yéeme na lool.
Ñetti oto.
Lii garaaw na. Xoolal, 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 xoolal minicar yi la nga xamante ne taal nañ ko ba xoolal taximan bi nga xamante ni te xoolal li ci garaaw, on ne sait pas ba xam tey taxi bi nga xamante ni lakk nañu ko. Xamuñu ba xam dafa ñëwoon, xamuñu ba xam dafa ñëwoon pour jënd essence, xamuñu. Mais gis nga tey ni nga xamante noonu la mujjee, mu nekk loo xamante ni doo xam noo koy qualifier très sincèrement. Xool leen lii, xam ngeen ni lii jégg na dayoo. Lii tey bu ko nit doon xayma ci koppar, loo wax rek am nga loo bàyyi. Loo wax am nga loo bàyyi. Ndax lan? Dégâts bu extraordinaire la. Lii kenn xamewu ko woon Sénégal. Lii kenn daanu ko gis fii Sénégal. Donte daan nañu nemmeeku ay manifeste, daan nañu nemmeeku manifestation yi. Waaw, ndax am nañu ci bari ñoo xamante ni couvrir nañ li nga xamante ne moom mooy 23 juin ya 2011 ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni amoon na fi ay front yoo xamante ni, mais lu mel nii, c'est la première fois ñu koy gis fii nga xamante ni moom mooy ci Sénégal.
Waaw, c'est vrai.
C'est la première fois. Ah, man boog d'après li ma fekkee. Lii doy na waar te ëpp na tool. Mu nekk loo xamante ni daal nañu woowaat sunu mbokku jeunes yi. Nañu xam ni c'est nous dans nous. Nañu xam ni ñoo war a mun a doxalaat Sénégal demain. Parce que tey bu fekkee li nga xamante ni dafay nekk ci muy mouvance bi, te li nga xamante ñoom moom lañ ñuy proposé mbaa li ñuy defal, ñun ànduñu ci, ñun rafetlu wuñ ko, mais am na ñun leen mën a sanctionné. Xala nañu jël suñuy carte daas fanaanal xaar li nga xamante ni moom mooy élection yi jot. Ñun ñu xool ki nga xamante ne moom la ñu préféré.
Préféré.
Dem sànni ko suñu carte, toogaat suñuy kër, xaar li nga xam ne mooy résultat yi. Mais li nga xamante ne moom la ñu nemmeeku nii, ah, moo tax nag gis nga.
Jëmul kër ah.
Mas non, am leen lu ma si sànni rek.
Jëmul kër. Waaw.
Ndax ndaw ñi dafa mel ni dafa am benn stratégie bu ñu yor.
Dëgg la.
Station Shell bu ñu yàq, ba Auchan bu ñu yàq, pare nañu environnement boobu. Dañuy xool beneen environnement boo xam ni moom la ñuy jubali.
environnement. Jubali,
ndax ku xool fii démb kenn du fi ñeme jaar. Waaye xoolal tey, station bi dafa mel ni beige wu na.
Dafa
Dafa beige wu léegi. Ñoom noonu dafa mel ni stratégie boobu la ñu yor. Dafa mel ni bu ñu jëlee fii, bu ñu paree dañuy jubal.
Xam nga li koy dëggal, li koy dëggal, li koy dëggal mooy fi nga xamante ne moom la ñu jógee, mooy suñu paa boobu.
Yàq ko.
Gis nga li mu wax, nee na booy dañ faa njëkk ñëw, ñu ne leen caméra yi mu ngi leen di jël, ñu replier wu.
Ñu replier wu.
Dem ba benn temps boo xamante ne war na bu ñu fa ñëwaatee dañuy dindi li nga xamante ne moom mooy caméra yi. Bi ñu fa ñëwee dañoo dindi caméra yi, def li nga xamante ne mooy ñaawteef bi ñu def. Après
Mais li ñu xamul mooy caméra yi, tey nga ñëw dindi ko, balaa nga koy dindi jël na la ba pare.
Way, non, jël na leen. Te xoolal, yéen ñi xam, yéen ñuy topp ci Univers Info, Dakar Plus, Dakar Live ak bii Promédia, incha Allah da ngeen gis image yi, parce que tamit xam nga la moo tax duñ ko nëbb, parce que dafa nekk loo xamante ni nit mënu ko rafetlu.
Enregistré na la ba
Lu nekk tamit da nga koy xool si c'était toi, si c'était nous, wallahi ñun ñooy gën a bëgg koo xamante ne day feeñal. Te loolu ay jëf yi ñaawteef la. Sama frère bokk ceeg frère keneen ci yam, incha Allah nañ ko dugal te nañ leen dénoncer.
Nañ ko dénoncer, waaw, c'est important. De la manière la plus absolue.
Muy lu am solo.
Ah ouais.
Sama gars yi.
Comme ni ngeen ko gisee, ñu continuer woy di leen amal li nga xamante ni mooy reportage bi fii ci num Parcelle unité 22, ci croisement 22 sax, mooy Auchan bi ñu taal foofu ak auto police yi ñu jotoon taal fan yi, ak fi nga xamante ni mooy takk der bi fa nañ ko dóoree woon.
Parcelle
Foofu nañ nekk nii actuellement. Ñu xool naka tension bi nag xaw na wàññeeku tuuti par rapport ak fan yi ni mu meloon, mais boo xoolee ba tey ñi ngay gis yàqu-yàqu yi ñu ngi koy nemmeeku fii bëri na lool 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 lool. Magasin yi fi jot a nekk bëri na yu yàqu trop. Auchan yi yàq nañ ko, station Total yàq nañ ko. Te station Total kii Auchan bi 2021, man maa ngi koy fàttaliku, maa ngi fi woon. Bi ko gars yi di yàq boobu maa ngi fi woon. Mais nii mu demee nii noonu la demee woon ba jotoon nañ fi jàpp sax, li may fàttaliku, benn xale bu yoroon saaku dolli ma sow dolli ma, gars yi dañ ko yen mu génn ak moom. Ñu ngi fàttaliku image yooyu noonu. Bu ñu xoolee ci biir chaîne bi sax dinañ ko ciy gis, xale bi mi yoroon saaku sow dolli may la ko gars yi yenoon. Boo xoolee sangara yi.
Yaakaar naa waruñ ko naan de.
Xam nga lii li ci graw mooy boo xoolee démb Kalidou, démb bi nga xamante ni toj nañ ko rek mu nekk fële ca HLM Grand Yoff, mooy sànq image yi nga xamante dugalal nañ leen ko. Man dama cee gis ñoo xamante ni dafa mel ne dara yittelu leen lu dul lan sàngara si. Man ay gars, wallahi wala sàngara si lañ doon Toppatoo wuñu li nga xamante ni moom mooy viande yi fa nekk, toppatoo wuñu li nga xamante ni moom mooy jus yi Nii boisson yi.
ak neex-neex yi fa am.
Ñoom xool ñu loolu lu dul lan sàngara si. Léegi gis Léegi loolu mu lay Léegi mas gis nga loolu.
Ay, bu ne woon man waay. Man ceeb bi laa jël, ceeb bi. Ceeb beeg diwlin bi.
Loolu mu lay wan ni loolu li mu mën a jur sax moo bari. Xam nga lu tax? Parce que sàngara soos nga xamante ni jël nañ ko, bu ñu ko jëlee ba nekk non ba nekk ci benn étape bi sax nga xamante ne nekkatuñu. Lépp lañ mën a def, mën nañu rey nit. Mën nañu def yenn ñaawteef yoo xamante ni ku ko gis loxo dar gémmiñ. Ndax tamit instant boobu nekkatuñu, duñu licite.
Duñu licite.
Ñoom Sàngara si lañ doon waabale.
duñu ànd ak seeni xel.
Mel ne looloo fay priorité.
Looloo fay priorité.
Non.
Lu doy waar ñu Doxantu xool.
Mais gis ngeen.
Doon na lu yéeme loo xam ne gis nañ ko fii nii.
Gis ngeen.
Fii nii ci Auchan bu Soprim.
Way 22 bi.
Vraiment Auchan bi dafa doon loo xam ne man mi vraiment wax dëgg fa neex Yàlla. Nu mu rëba joowee sax dafa yéeme quoi. Man je vois bien que da am na ay saleté, am na lu nekk fii nii, ay dàll yoo xam ne sax nit ñi dañ ko fay fàtte. Tellement que
Waaw, parce que xam nga yenn yi mooy ñoom bu ñu duggee dañuy profiter jéem a def de telle sorte que vite fait boo xamante ne ñoom lu ñu am rek jël.
Jël, waaw.
Mooy waral ñu fiy bàyyi seen daal yi, seen yenn matos yi nga xamante ne si ñoom lay jógee. Mais gis ngeen daal rapajee nañ ko.
Waaw.
Fii moom li Yàlla xam doy na.
Li Yàlla xam doy na, mbokk yi. Waaw, lu am solo la.
Ba tey ñu continuer, ndax jógee nañ fële nga xamante ni moom mooy kaas ba, di replier wu dem côté fi nga xamante ni moom mooy Patte d'Oie bi, pour mën a xool fi nga xamante ni foofu lañ jógee, situation bi fa amaat, ndax biñ fay jógee gisoon nañu.
Amoon na lu ñu doon wax, maa ngi jotoon information. Nee nañ woon ne que ñoom dañoo doon pare pour attaquer police Parcelle. Police Parcelle, ma leen xamal ne que dafa am benn camp bi nekkee ci à droite, camp de concentration boo xam ne dañ fay tàggat ay policiers. Pour attaquer ko rek.
Lu leer ngay wax.
Kii boo xam ne élément bu spécial boo xam ne te yaakaar naa xeer du ko yëngal pour ñu attaquer police Parcelle.
Ah, parce que xam nga moo tax
xam ne lu yéeme loo xam ne daal sànq gisoon naa ko démb, déggoon naa xibaar boobu.
Man mii
ma ne noonu xibaar boobu noonu c'est une fausse information, parce que alerte boo xam ne du alerte bu dëgg. Te yaakaar naa ne gëw ma ñu mën a attaquer lu mel ni police Parcelle.
Xam nga la mooy dëggal loolu?
Waaw.
Parce que ñi nga xamante ne ñoom ndaw yi, ñoom du ñu mën a seen boor.
Waaw. Dëgg la.
Ñii di taskatu xibaar di tële seen boor.
Dëgg la.
Mënul nekk.
Dëgg la.
Parce que tamit ak lu mënti am, donte jeunes yi ñoom ñoo ëpp ñi nga xam ne mooy ñoom ñooy force de l'ordre yi, mais ñoom it dinañ def de telle sorte que lépp loo xamante ni dinañ ko def pour mën a vivre li nga xamante ne moom mooy événement bi, dinañ ko def. Xoolal tey, xoolal, xoolal, xoolal tey bii.
Waaw.
Xoolal tey kii.
Mais lii yombut a taal de.
Déedéet.
Man ba ma gisee ñu taal ko yéeme na ma de.
Xam nga li tax yomb a taal? Parce que yi ci ëpp dafay doon li nga xamante ne moom mooy kii nu mu tuddati, blindé. Yu ci ëpp ay blindé la ñuy doon. Voilà, mais gis nga tey boo demee ba xamante ni gis nañ ko mu mel nii, mooy jéggi na dayoo, jéggi na dayoo lool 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 lool.
Yéeme loo xam ne vraiment am na fii nii ci Soprim. Mais nag tamit ndaw yi tamit, ndaw yi ay ndaw kii lañ de. Ay lu ñuy wax, Yàlla ma Yàlla ba, ay ndaw kooba lañ de. Yi ay ndaw yoo xam ne vraiment lii nii ñu dem ba taal ko.
Billaay wallaay.
Ak lu ñu fi fekk, arme yu ñu fi fekk ak lépp, jéem a booyal affaire bi ba taal ko. Non, ñii moom wax dëgg fa neex Yàlla.
Fii nga xamante ni fi lañ toll nii, fi la fee boobu amee woon, mooy commissaire boobu nga xamante ni jeunes yi malmené woon nañu ko.
Malmené ko, waaw.
Man xam naa ci koo xamante ni nijaayam la.
Ndeysaan.
Billaay wallaay, xam naa ci koo xamante ni nijaayam la, mu koy nuyu au passage pour bañ a wax turam.
Waaw, pour bañ a wax turam, parce que lu métti la.
C'est ça, c'est ça, c'est ça.
Jarul sax xamal ko.
C'est ça.
Mais doon na loo xam ne daal vraiment acte bi nga xam ne daal def nañ ko daal. Ay ba pare jël jokkali ko. Loo xam ne daal nemmeeku nañ ko fii nii ci police ci Soprim. Vraiment doon loo xam ne vraiment lu yéeme loo xam ne gis nañu ko mu doon jigéen oto GMI bi nga xam
Doudou, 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 lii yéeme na.
Doy na waar trop. On l'a vraiment rendu à nu.
Lii loo wax rek am nga loo bàyyi.
Ah.
Xoolal pneu yi, gis nga pneu yi rek. Xool tey ni mu dem ba mel.
Du pneu fala fala.
Déedéet, déedéet.
Wax dëgg fa neex Yàlla, mu doon loo xam ne daal lu yéeme la, loo xam ne daal vraiment.
Xool leen biir oto bi, xool leen biir oto bi.
Coono dëgg la.
Gis ngeen.
Ma ne ko coono dëgg la, parce que véhicule blindé bi nga xam ne moom mooy oto GMI bii daa lay wax ni rek déjà buy daw rek, consommation bi muy dawee rek c'est extraordinaire. Voilà, tout est en blindé. Lii nii ngay gis sax li bale la.
Waaw.
Juste pour
Waaw, parce que mooy xeer yi. Xam nga des fois jeunes yi bu ñuy sànni li nga xamante ne moom mooy xeer yi, lii moo koy moom moo koy tonni pour mën roue yi mën a daw normalement. Si si.
Waaw, boo seetlu mais daal gars yi daal def nañ liggéey boo xam ne daal liggéey bu doy waar la, loo xam ne daal man moom daf maa yéem, wax dëgg fa neex Yàlla.
Lii daal.
Lool, yéem na ma lool, yéem na ma lool, yéem na ma lool, mbokk yi daal.
Gis ngeen.
Gis ngeen yeneen ñaari ay auto police la ndeke. Ay auto police la, benn auto police la.
Gis ngeen.
Bii, est-ce que bii auto police
Dafa mel ne booy yi ñu ngi fi parce que GMI yi door nañ benn lacrymogène. Door nañ benn.
Ah waaw, côté 22 bi, bii auto police la. Bii tamit boo leen seetluwee auto police la.
Si si.
Parce que mu ngi am insigne police.
Waay waay.
Booy engagé nañ ah.
Non, dañoo déterminé.
Beneen ngeen di gis tamit auto police la.
Moo tax Moo tax Mass.
Waaw.
Man dama naan man policier yi laa yërëm.
Waaw.
Policier yi laa yërëm ndax effectif bi nga xamante ni ñoom moom la ñu am par rapport ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy jeunes yi dafa jéggi dayoo.
Waaw.
Par rapport ak jeunes yi, macha Allah, ñoom am nañu effectif, mais ñi nga xam ñoom ñooy force de l'ordre yi tolluñu nii jeunes yi. Moo tax mu metti.
Waaw.
Moo tax muy metti ci ñi nga xamante ne moom mooy force de l'ordre yi.
Moo tax muy métti waaye.
Xam nga des fois li nga xamante ne moom mooy lacrymogène yi dina metti ci ñun ñi nga xam ne ñooy taskatu xibaar yi, mais aussi ñoom ñi nga xam ñoom ñooy force de l'ordre yi, ñoom ñi day metti ci ñoom. Mais ñoom loolu moom mooy seen ngàndaay, loolu moom mooy seen li nga xamante moo leen mën a sauver. Parce que tamit bu dul woon loolu tey booy li Yàlla xam doy na. Loo xamante
Dëgg la, ñaari yëpp ay auto police la. Boo leen seetluwee oto bii nii këpp nii auto police la.
Oui.
Booy engagé nañ ah. C'est extraordinaire. Lu doy waar loo xam ne nemmeeku nañ ko fii ci Parcelles bii nii ngeen di gis nii tamit auto police la.
Oui.
Fii ci Parcelles.
Ba tey yéen a ngi gis li nga xamante ni moom lañ leen di taataanal fii ci Parcelle. Jóge nañu case ba di replier wu jëm yoonu Patte d'Oie bi. Gis ngeen ni ñu ngi leen di wan image yi nga xamante ni après affrontement yi nga xamante ni am na ni kii bërki démb ak démb ba ci tey nii nga xamante ni ñu ngi fi. Gis ngeen li nga xamante ni dégâts yi fi am, wan nañ leen li nga xamante ni moom mooy station bi, dégâts yi nga xamante ni jeunes yi yàkkate nañu ko, mais aussi wan nañ leen Auchan bi nga xamante ni moom moo nekk fii ci 22, li nga xamante ni yàkkate nañu ko fa ak
Banque Atlantique bi.
Banque Atlantique bi ba ci Tigo bi. Tigo bi nga xam mi ngi foofu ak booy bàyyiwuñu dara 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 dara. Ñoom xamuñu ko ci bokk ak xamuñu ko ci bokkul. Ñoom daal dañuy ñëw rek waabale dem seen yoon. Mais li ci gën a ñaaw mooy agression bi nga xamante dañ ko ciy nemmeeku. Ak jël ñi nga xamante ni ay alalu jàmbur lañ, ñoo xamante ni seen yoon neew si, ñoo xamante ni il se peut dañ doon ñibbi.
Comme suñu paa boobu noonu nga xam ne teg na benn entreprise privée boo xam ne il a mis en place depuis 10 ans.
Xam nga li ci daw yaram. Dégg nga li ci daw yaram ci li mu wax mooy Mooy nee na liggéey naa 15 ans.
Fu mu mujj.
Tey benn benn jour ñëw yàqate lépp ci ñoo xamante ni xamuma leen ci ndey, xamuma leen ci baay.
Taaba taaba. Xamuma leen ci dara.
Xam nga mu nekk lu daw yaram ci koo xamante ni mag nga.
Waaw, ci taaba taaba, parce que moom il l'a même souligné, wax na lu leer ci mbir mi, nee na moom taaba taaba la dem.
Way, wax na fi mu jaar yëpp.
Demee Commencé na ak zéro. Il a commencé de zéro jusqu'à arriver ci benn stade boo xam ne vraiment waaw, from zero to hero.
Way.
Commencé ci zéro dem ba am mal boppam lenn loo xam ne ndeysaan ñëpp buñ ko gisee dinañ ko ñee. Te xamuñu moom nan la def ba teg ko, mettre ko en place. Yàlla def lii nii mu am lu métti la vraiment, loo xam ne kenn du ko rafetlu.
Déedéet.
Bépp jullit bi nga xam ne wala bépp Sénégalais sax laa wax ni boo toggee ci sa lal, même boo ci bokkee sax war nga ko métti lu. Voilà, lu doy waar la daal.
Waaw, kon dégg nga ki nga xamante ne moom mooy suñu naataango boobu di Mass, li nga xamante ne loolu la wax mooy dëgg. Kalidou, li nga xamante ne loolu lañ fi wax nii, waxuñu ko ndax dañoo faral kii, waxuñu ko ndax dañoo faral kële.
Mais suñu cër sax.
Non.
Du suñu cër, c'est juste que fait yi fi nekk rek nañ leen di.
Tey jii Yàlla mooy def nit bëgg nit. Ñun ñii di reporter li nga xamante ne moom moo fi am. Ku nekk am nga koo xamante ne tey boo doon voté moom ngay voté léegi. Mais tey boo nekkee sur le terrain di relater li nga xam moom moo fi am, bul xool loolu. Xoolal li nga xamante ne moom nga gis, nga wax ko ci ni mu amee, reporter ko ci ni mu amee, bu ci faral kii mbaa kële. Après waaw, ñu xam ni loolay Sénégal. C'est ça. Gis ngeen ba tey ñu ngi dox dëgmal fi nga xamante ni moom mooy police Parcelle. Comme ça après ñu lan moo amee foofu nga xamante ni moom mooy diggante police Parcelle ak Patte d'Oie bi, ndax sànq bi ñu fay romb gisoon nañu jeunes yeeg ñi nga xam ne ñooy force de l'ordre yi doon jànkuwante. Booy nag seeni pexe la ñuy def, ndax buñ leen dooree li nga xam moom mooy lacrymogène dañuy see si koñ yi.
Ku nekk jël sa Ku nekk jël sa yoon.
Waaw.
Mu nekk lu xaw a doy waar daal. Boo xoolee BRT bi, amul benn station boo xam ni tey jii bàyyi nañ ko. Amul benn station boo xam ne bàyyi nañ ko. Station BRT yëpp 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 booy toj nañ ko. Te mu nekk loo xam ni même feu yu bees yi nga xam ne dañ koy installé y a même pas une semaine, booy saccagé nañ lépp, daaneel nañ yi, toj nañ yi. Mu nekk loo xam ni tamit mooy li may wax rek chaque fois, suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Suñu alal la, ñun ñoo ko moom. Te gis nga, faaw ñu xoolaat bu baax ni ñuy manifester. Parce que du da ngay ñëw taal, du da ngay ñëw, mën nga taal, toog sa angle koñ, taal sa pneu, waneen nii am nga lu la metti, mën nga dox sa doxu ñaxtu, mais bu yàq bien public yi. Te lii bien public la, ñun ñëpp ñoo BRT bi tey ji bu
Les pots cachés, ñun ñi nga xam ne ñooy Ñoo koy fay.
ñoo koy fay. Ñoo koy fay. Kii tey ji bu doxee, ñun la doxal. Bu taxawee, Macky Sall du ci yéeg, doom Macky Sall du ci yéeg, ay ministre am seen doom duñ ci yéeg. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy néew gi doole yi, ñun ñoo ciy yéeg. Ñun ñi nga xam ne ñun ñooy néew gi doole yi ñoo ciy yéeg. Ci kaw loolu dañoo war a xoolaat bu baax naka la ñuy ci, parce que lii bu ñu ko defee, ñun nañ ko defal. Ñun pour ñun la. Gis nga comme ni ngeen ko gisee, BMDE bi ni ko gars yi def.
Maanaam lii ça signifie que ni bàyyiwuñ dara. Lii nii ça signifie que ni bàyyiwuñu dara dara.
Banque yëpp.
Dara dara. Ndax démb gis nañ SGBS bi nga xamante ni moom moo nekk fële suñu côté ba.
Waaw.
Boobu tamit booy saccagé.
Saccagé nañ ko.
Doon jéem a jël li nga xamante ni moom mooy xaalis bi nekk ci biir banque bi. Maanaam dootoo dem ba xam, dootoo xam ba xam lii manifestation la ou bien ay sàcc la, maanaam.
mu nekk
Boo leen Seetluwee, ñoom xam naa jéem nañu tenter pour am accès ci biir.
xam daal.
Biir ñu ci nañ ko taal.
Moo tax ñu taal ko, jël dara sànni ko ci biir mu tàkk. Boo leen seetluwee, accès bi la ñu amul. Moo waral mu demee nii. Mais daal jàpp leen ne daal banque BNDE.
Guichet automatique bi, gis ngeen ni ñu ko def. Guichet automatique bi, gab bi yëpp nañ dindi, dañ ko teggi carrément.
Dañ ko teggi.
Mu nekk
Xam naa peut-être alal bi lañ fa jël yóbbu.
Sûrement. Mu nekk Guichet automatique baa ngi nii, dafa yàqu carrément.
Parce que guichet baa ngi nii. Mu ngi nii, ils l'ont bousillé.
Mu nekk lu xaw a doy waar.
Doon loo xam ne lu yéeme la, loo xam ne daal nemmeeku nañ ne daal y a une insécurité qui se Qui se règne dans cette zone aussi tamit.
Qui se règne.
Lu doy waar ndeysaan. Mais man lu ma nemmeeku, banque Atlantique bi dafa mel ni ñoom tamit jéemoon nañ, banque islamique bi jéemoon nañu mu tëleen. Peut-être amul dara loo xam ne yàqu-yàqu am na fa ci banque bi.
Waaye xam naa dañ naan bii.
Yëfu diine.
Waaye xam naa dañ naan bii yëfu diine la.
Moo yéeme, mais banque islamique moom amul dara lu doy waar loo xam ne xew na fi daal.
Si. Voilà, ba tey yéen a ngi gis li nga xamante ni moom lañ leen di wan boobu ba léegi fii ci Parcelle. Jógee nañu.
Yaay, sama mayga bi nañ ma ko bàyyil.
Mayga bi.
Mais man démb dégg naa am na benn mayga buñ taal.
Man sama mayga bi nañ ma ko bàyyil amaat ngir Yàlla ak yonent bi.
Waaw, ndax ñun ñoo ko yittewoo.
Nañ ma dimbali rek.
Bu ñu doxi jee ba guddi jot.
Wallaay.
Fa la ñuy wéeru ji.
Mayga bi nañ ma ko bàyyil Kalidou. Wóor na Yàlla sama mayga.
Mais yow am na mayga bu ñu taal, yow déggoo ko xanaa? Mayga bu nekk jëppal lañ kaa taaloon.
Mayga sëriñ bi nañ ma ko bàyyil. Bilaay. Bilaay yooyu. Bilaay jërëjëf lii kat lii rek lii rek lii.
Film bi.
Xam naa ko kii bi mu toog moo neex bi mu noog naa neex de.
Keroog li nga def maa ngi fii kay, affaire kii na de.
Boobu maa ngi doon ñëw.
Man dama bëggoon ñëw quoi, man dama xalaat ñëw sax, ma ne ko ñëw ñëwal, affaire yi du neex de. Waaw, ñëwal ñëwal. Waaw,
Dama jóg di dem. Voilà, gars yi woo ma. Kii Barthélémy. Dama Barthélémy day ñëw fële.
Yow sa bos laa jël fi nga toog noonu si maa lay gis si rond-point bi.
Maa ngi ñëw.
Sa bos laa ba commencé gis.
Askan bi fayee yëkkati leen ngeen jox
Ñaa ko laal ñun suñu monétisation yi sax daa jàll.
Askan bi bu fayee na buur jox ma.
Buur ba tey naanul affaire yi.
Buur daa naan dara.
Voilà, ba tey nii ni ma wax yow.
Keroog woo naa ko. Woo naa ko.
Dafa tëb. Déedéet, comme moom yi muy jël laa saa mu réglé ko de, mais nan la koy bàyyi.
Ah, monétisation.
Day zone limité rek la ñuy wax. Moom moo si sa mun na ko de. Buur a sayal.
Yaa ngi jëw de.
Yow.
Léegi léegi sax yaa ngi jëw dama fay yow kon xamoo ma sax buur bi sama boy boo demee ma xam ko.
Ubbi naa, xëy naa liggéey ba ay 10 heures.
Jour procès bi mooy le premier juin.
Waaw, le premier, le jeudi. Xëy naa ubbi ba ay 10 heures. Ñu wàcc na, après ñu ne il paraît que gars yi ngi def ay manifestation. Après ci laa gis gars yi tëj, ci laa tëj sama place, dem sama kër.
Dem sa kër.
Toog, waaw. Ba demee ba ay 20 heures et 50 yooyu lañ ma woo ne ma boo yaa ngi dajji place bi.
Boo yaa ngi dajji place bi.
Waaw, mu ñëwee aussi fekk naa waa koñ bi ñëpp ñëw nañ vraiment jàpp ci, ñu jéem a xeex ak ñoom bañ dem. Ñu dugg ci biir di jéem a xool nu ñu jëlaate bagage yi, fi la ñu songaate. Waaw, te avant ñuy song aussi am na ñu newoon bokkoon ci ñoom, ñu newoon ci biir mbooloo mi di comme si di la jàppale, mais c'était juste pour xam exactement lu fi dem, parce que ñu ngi posé des questions ndax caméra yaa ngi doon doox, ndax jël nañ fi machines yi, ndax jël nañ ordinateur yi wala yooyu. Ci bi ñu leen rep quelque part ñu ne ci foule bi, comme ils n'ont pas compris, il nous a dit que caméra baa ngi doon jël. Comme ñoo xam ne kon caméra bi jël nañ, xam naa moo tax ñu ne kon il faut ñu ñëwaat. Ci lañ jekki-jekki ñoom rocceeku dem. Ay quelques minutes lañ jekk ñëw nag songu ci biir, fekk ñi ma doon jàppale ñëpp, fekk ñu song ñu xeer ay jaas yi. Ñëw bi ñëwee, li ñu njëkk a def mooy daw toj caméra yi. Ça veut dire kon ñoom xam nañ ne caméra yi ñu ngi doon jël. Exactement, c'était juste pour Exactly.
Ils étaient bien informés.
Ci lañ dawee, ñun bàyyi leen parce que dañu naroon rey. Ci lañ dugaate nag gën a joog jël na li fi nekk.
Boo doon estimer alal bi fi génn, bien yi nga xam ne yóbbu nañ ko.
Non, pour le moment je ne peux pas, je sais pas encore, mais je sais que jël nañ fi lu bari.
ñaata la, ñaata
Parce que machine yi, y avait des ordinateurs, y avait des téléphones, y avait du matériel électronique, y avait beaucoup de choses vraiment.
Kon environ boo doon à peu près di nga wax exemple.
Ci xayma xaalis.
Non, minimum, non, mënu moo xam moom. C'est sûr que machine yi moom ça fait plus de 2 millions.
Plus de 2 millions.
C'est sûr, machine yi rek ça fait plus de 2 millions. Parce que ay MacBook la woon te kii xam na ci dara.
Dëgg la.
Ay Mac yu cher la woon. Matériel électronique yi aussi, xaalis aussi, y avait de l'argent parce que dama doon defal transfert.
Ah, kon yóbbaale nañ.
Yóbbaale xaalis bi, kees bi, lépp lañu yóbbu, ils sont tout pris. Voilà quoi.
Ñoo ngi lay masawu bu baax a baax.
Merci beaucoup, merci.
Boo doon lancé benn appel ci président de la République wala ci beneen ci camp opposition.
Non, man daal, que ça soit côté du pouvoir, que ça soit de côté de l'opposition. Li ñu war a def mooy fexe appeler la jeunesse ci dal.
Retenu.
Ci retenue, ci dal, ci jàmm. Nguur kenn du ko wute ci fitna. Nguur kenn du ko yor ci fitna. Donc muy deux côtés yëpp nañ jéem a toogaat, ñu xoolal, dellu seen xel. Parce que la problème en est que population bi, le bas peuple ñooy sonn ci affaire yi. Mais les riches ne sont pas encore concernés. Ña nga tëdd seen kër yi, yëguñu lu xew. C'est nous qui vont payer les pots cassés. Su mettee ñoo koy yëg, su neexee ñoom ñu lekk gâteau bi. Parce que nga gis ñi rey, ñi yàqal ñëpp baa doole lañ. Benn patron yëgu ko ci ñoom, gisoo leen. Ñun baa doole ñooy souffrir. Donc ñu bàyyi ñu xel daal ci li ñuy def. Vraiment c'est dur, métti na.
Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëf.
Di la masawu.
Ok, jërëjëf, merci beaucoup.
Jaajëf.
Tawfeex.
Gis ngeen ko ba tey fii nga xamante ni moom mooy ci Parcelle. Gis ngeen li nga xamante ni moom moo amee fii nga xamante ni moom mooy ci Parcelle. Boo dépassé 22 dëgmal fële nga xamante ni moom mooy case bi, ñaawkatu defkatu ñaawteef yi ñoo dugg si fii nga xamante ni moom mooy benn transfert d'argent. Voilà, benn transfert d'argent. Gis ngeen toj nañu lépp, yàqate nañu lépp, jël nañ fi. Waaw, moom ci li mu xayma nee na bu ko doon à peu près li nga xamante ni moom mooy machine yi rek, mi ngi koy xayma ci lu toll ak 2 millions. Kon mu nekk loo xamante ni lu ñaaw la ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def ñaawteef googu nga xamante ni moom wax na ko. Gis ngeen lii, gis ngeen lii, bàyyiwuñu dara dara dara. Nee na amoon na ay ordinateur portable, amoon na ay téléphone, mais gis nga kees bi nga xamante ni moom mooy keesu xaalis tamit, lépp la ñu yóbbu, maanaam bàyyiwuñ fi dara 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 dara. Ñu koy masawu te xam nga gis nga mu nekk lu ñaaw loo xamante ni c'est à déplorer. Billaay wallaay, lii lu ñaaw la, lu ñaaw la, lu ñaaw la. Mais boobu ba tey ñu ngi leen koy toppal fii ci Parcelle. Kon ñu xoolaat leen loo xamante ni mi ngi fi comme situation.
Nañ doon daaje, mais instant bi dañuy seetlu ni que Privé yi, ñi nga xam ne ay doomu dëkk bi ñoo ko moom.
entreprise privée yi. Ay doomu dëkk bi lañ xamoon nan lañ def tamit ba am seen xaalis ba teg seen entreprise, ban jéego la ñu def, ndax dañoo def prêt bancaire wala ndax sax dañoo leb fenn. Mu doon loo xam ne dafa métti, dafa métti lool. Te nag tamit lu gën a doy waar tamit, nguur gi tamit, ñenn ñi nga xam ne ñoom yàq nañ leen te aussi ce sont des personnes yoo xam ne bokkuñu ci politique bi dara. Ñoom war nañ leen am nu ñu war a def ak ñoom ndàmpaay boo xam ne dañ leen soutenir pour ñu mun a am redressement bi nga xam ne dañ koy mun a continuer waat seen liggéey. Foog tamit nguur ji jël ci ay mesures, ay matukaay yu grave, yu gaaw quoi en fait, waaw.
Mu nekk lu metti lu ñuy naqarlu lool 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 lool, parce que boo xoolee lii ay xëyul xëy am ko, dafa liggéey teg ay briques. Boo xoolee ba am place bi, parce que place ni mu jafee rek Dakar, ku nekk xam na place ni mu fi méttee, nga am ay matériel jël lépp def ko fi, mais ñu xëy benn bés ñëpp ñu tojal la ko. Verre yi rek dafa cher, verre yi rek ñu toj, daaji sa buntu dugg jël ci ay matériel yi nga xam ni kenn xamul lan ak lan la. Mu nekk affaire bu doy waar loo xam ni ñëpp a ngi koy ñaawlu. Bu ñuy yàq, xëy na bu ñuy yàq seen yëf, parce que lii seen yëf la. Kii tey papa jàmbur la wala doomu jàmbur wala nijaay jàmbur wala ñoo xam ne yaakaar nañ ci moom, dafa war a xëy joxe dépense. Tey jii nañ xool njabootam googu noonu, seen papa xëy tey liggéeyu, ban impact lay am ci famille bi. Mu nekk loo xam ni lu metti loolu la, parce que il faut ngay xool tamit fa mu commencé ak impact bi muy def yëpp. Mu nekk lu doy waar. Depuis gis nga mu yàgg na fi, yàgg na fi, ça fait plus de 10 ans comme ni ngeen ko déggee.
Waaw, 10 ans, 10 ans d'expérience.
10 ans mi ngi fi.
Waaw, ah voilà, di nga nee ne on est pas de rien. Waaw, ba muy door leer na ma ne benn puxus bu ndaw la yoroon, amoon benn ordinateur bu ndaw, muy taaba taaba di jug nànk-nànk. Cinq cyber café. Waaw, maa ngi fàttaliku boobu maa ngi dëkkoon unité 7 ci famille Seck bi fii, dama doon gis lii fii, fàttaliku naa ko te yàgg na lool. Kon daanaka ba mu ko tegee, yaakaar naa ne yàgg na lool, te toujours ma ngi doon góorgóorlu di ñafe laay fam ba Yàlla def lii mu mujj fii. Neexul ci xol, wax dëgg fa neex Yàlla. Waaw, effacé ko à zéro. Waaw, xanaa di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla may mu jóg ak jàmm, continuer waat liggéey bi comme ni mu waree. Waaw, gis nga dëkkandoo yi ñoo ngi seede kiyam, mbaaxam ci koñ bi. Kon yaakaar naa ne loolu lu am solo la, lu am solo la.
Xam nga moom Yàlla da koo dogal, moom ci dafa nekk nitu daara.
Dëgg la.
Moom dafa bokk ci kër Sëñ Basiiru.
Ndeysaan.
Yaroo ci daara ji. Moom waa ñëpp xam nañ ko.
Waaw.
Waaw, baayam kilifa gu mag la ci biir kër sëñ bi. Waaw, nekk nitu daara. Léegi boo xam fi ñu toll nii, waxuma la dara, waaye ab sëriñ la. Fi ñu toll nii daa waroon a toog fii di jàngale alxuraan. Waaw, léegi loolu yëpp mu boole ko, boole mu bàyyi loolu, ñëw di góorgóorlu fii, di ci dimbale ay waajuram. Fi ñu toll nii, ñi nga xam te moom ñoo nekk Touba, mu ne ñoo ñëpp ay daara lañu yor tey jii, mu leen di dimbali. Léegi lii ñëw fekk ko ci, lu doy waar la, metti na lool nag. Lii li nga xamante ni moo ci yàqu nag, fi ñu toll, lu mu la wax rek ëpp na lool. Waaw, lu mu la wax rek ëpp na lool. Waaw, doy na waar trop nag. Waaw, metti na lool fa metti yam. Waaw, bu ñu amee ñu leen ko teg loxo it nañu jël daal.
Waaw, incha Allah. Incha Allah, parce que numéro bi affiché nañ jàllale sànq.
Waaw, Waaw, Yàlla baax na.
Yàlla na ko suñu borom gën a taxaw rek.
Waaw.
Yàlla na ko nguur gi nga xam ne teg nañ ko coono bi, muy nguur gi, muy kaaw ku jëg beneen opposition bi.
Dëgg la, dëgg la.
Nañ ko ñëw taxaw.
Dëgg la.
Delloo ko li nga xam ne moom moo ko moom ba pare.
Waaw, alhamdulilah.
Yàlla na ko suñu borom def.
Alhamdulilah, jërëjëf, kontaan nañ ci, kontaan nañ ci.
Amiin, gis ngeen.
Eh Zal. Waaw, baax na. Xam naa nañ ko dugal après. Après xaaral xaaral, jël récupéré waale leen numéro comme ça mu envoyé ñu ko 77 waaw 13 13. Sall naa ko Sall Sall SS SS numéro.